Pour man loolu moo ëpp jox ko 10,000 wala jox ko mbasin wala jox ko lépp loo xam ne nii matériel la, xiif xaw ko faa rey. Ba heure bu xelam ma nga ca dëgg, maa ngi ci safaan, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Ma bëgg a wax rek ne dépassé naa fu ma koy sosolee. Heure bu xelam mësaat nekk ci lekk lu neex, man lay woone neel soxna mu defal ma nangam.
Ah, soo toggulul sab goro, ko koy toggal?
Waxuma toggal.
Ah, yaa ne lu neex lu muy lekk foofa ca gàmmu ga, sa soxnaa koy togg.
Non, waxuma Waxuma toggal.
Waxuloo loolu.
Déglu ma, li may wax dégg la laaj.
Dégguma ko.
Waaw, kon da ngay Non, non, ni ma ko waxee.
Ni nga waxee laa ko déggee. Ni nga waxee laa ko déggee.
Déedéet, ni nga ko bëgg a déggee nga ko déggee.
Man ni nga waxee Man damaa jub. Noo ma waxee rek noonu laay déggee.
Dëgg la, dëgg la.
Damaa jub de. Parce que borom Tuubaa damaa jub.
Waaw Nopp yi dégg loolu.
Ah, bien bon.
Dafa jub gënul wóor.
Waaw.
Damaa jub.
Moo gën a jub
Waaw. Man damaa jub de.
Dafa jub gënul wóor. Ah.
Waaw.
Dafa jub a gën a wóor bay.
Barke borom Tuubaa damaa jub.
Dafa jub.
Ni nga ma waxee rek. Loo ma wax, soo ma nee Bugaan nee na, ma ne waaw, Bugaan a ko wax. Déggoo ma de.
Yow yaa ma déggul, dama ne dafa jub.
Damaa jub. Loo ma ne nii la rek ma ne wax.
Dafa jub. Dafa jub moo gën a jub.
Waaw.
Damaa jub. Damaa jub. Jub.
Lii de Yëkkati naa sama loxo wax ko, man damaa ba lay damaa jub.
Jub jub, c'est un comportement.
Sama bopp nag doyuma ca Yàlla.
Xam nga damaa jub boo demee Damaa jub boo demee ba di ci waat pour ñu gëm ko.
Waaye damaa jub man. Waaw Nii de.
Il y a problème.
Nii.
Dangaa jub moo gën a wóor.
Nii.
Jey bësal waa ñu dem.
N'est-ce pas?
Tegal waa.
Mook invitation yëpp, invite-moi kenn du ko wax. Tu es invité la ñuy wax.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Li ma bëgg a wax rek mooy Teraangay joxe du rek koom.
Soo ko toggul koy toggal.
Loolu rek laa ci bëggoon firnde. Xam nga nee naa la def naa 15 at ak moom loo xam ne li mu jokkalante ak sama yaay ci xaalis matul 5000 francs. Kon xam nga ne kooku xaarul ci doomu ci jabaru doomam. Xaaru ca bague en or, xaaru ca jipir, xaaru ca jesneer, xaaru ca leneen loo xam ne mën naa yàq diggante. Ma wax ne loolu teraanga la. Encore une fois, parce que li nga critiqué yow sa jabaru frère, wala sa doomu frère, wala sa jabaru doom, ba jàpp ne du teraanga, damay wax ne effectivement teraanga leneen la lu dul jokkalante boobu. Wax naa ko keroog. Beneen bi ma ciy teg mooy, wax naa ko sànq, gis nga Cheikh, yow laay jël exemple. Bi émission bi passé, dama junjoon ci ku la jural doom. Ndax teraanga mën naa gën a rëy ki la jural yow nit ak ki noppam.
Dëgg la.
Yaayu jëkkër uuf ne sama sët la. Rakku jëkkër uuf ne sama maay bàjjan bi. Daal di yónnee lañ set pour wat. Ndax teraanga mën naa gën a rëy loolu?
Wallaahi teraanga gën ko.
Teraanga gën mënu koo gën a rëy. Beneen bi ci topp mooy, Cheikh, est-ce que xam nga ne tey jii ñi sant Saar yépp, bu leen Yàlla dénkoon soxna wala ay soxna, ñu sëy ak ñoom ay at ba moo xam sëy ba yam fa wala mu am problème wala sax mu bañ faa yam, maanaam kenn juru ci ñoom. Bu ñu tegee 50 ans rek, ku sant Saar dootul am ci àdduna. Am déggoo ma?
Dégg naa lu baax.
Exactement.
D'accord, jërëjëf.
Risque yi ñuy jël ñoom di fot di pour pérenniser xeetu saareen, pour man doy na ci teraanga.
Wallaahi doy na ci.
Dëgg la.
Doy na ci teraanga. Leneen loo ca teg rek, yaa ma waroon jox te joxoo ma. Te it dañu waxante dëgg, àdduna dafa am ay réalité. Réalité yi mooy yaay jur na doom, dëgg la, daj ci lu kenn dajul, dëgg la. Sœur bokk na ak frère, dëgg la. Àdduna dox ba a Cheikh Sarr wala Prosper, Yàlla dig dénk ko soxna, mu fondé famille, am ay doom, war leen dundal, war leen sàng. C'est forcément normal que jokkalante ba wàññeeku. Waaye heure bu wàññeekoo, ñu ne jabar jaaju ko xañ. Du jabar ja, njaboot gu bees gi mu sanc la. Te bu ëllëgee Yàlla laaj ko noo leen sàmmee woon. Mais man gëm naa encore une fois que ne su fekkee ne sama soxna sii kat Yàlla boole na ma ak moom, ma gis bëgg tànn indi ci biir kër. Àddunay doxo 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 dox ba sama jabar ne ko du fii, ba sama rakk ne ko du fii, wala sama yaay ne ko du fii. Kon xañ ngeen sama jabar teraanga, xañ ngeen ko jàmmam moom. Te it xam nga fan la affaire bi grave, Cheikh? Nga may ma ma daanelee foofu, madame Diallo. Gis nga jigéen bu sëy sëy ci kër ba am njaboot, loo ko xañ ci jàmm rek mu feeñ ci ak njabootam. Te lu feeñ ci njabootam feeñ ci ki nga xam ne mooy sa doom ji nga góor ji nga jur yow. Kon man gëm naa ne rafetal ko, jokkalante ko, bañ koo teg ci alal ju sax dàkk. Ba lu ci ñàkk am lu ne fitna juddu, Te bu ëllëgee gàcce lay mujje.
Dëgg la.
Ndax gàcce googu mooy doom yi nga xam ne jur na leen ci biir kër gi. Je ne cesserai jamais de le dire, teraanga mënul weesu nit ku la ëmbal. Benn fan ñëw mu tey la bakkanam pour effectivement nga uuf ne kii kat sama maay bàjjen bi, wala nga uuf ne maay maam ji. Loolu laa gëm man.
Jërëjëf. Jërëjëf Dieye. Prosper, dañoo commencé rek Adji Mass di waxtaan ci belle famille yi ni ñu mel.
Kii ba Cheikh Sarr.
Mu daal di dem ci li nga xam ne
Cheikh Sarr, ñàkk jàmm ja su fekkente ne sabab sax mu nga jógee ca goro ya, ànduma ak ñoom. Waaye nag di nga gis léeg-léeg kër yëngu tàng lool, fitna am sa sabab sa jógee ca ndaw sa.
Boobu it ànduñu ci.
Mosoo koo gis.
Boobu ànduñu ci.
Ah, Cheikh Sarr.
Mën naa am kay.
Ah.
Am na.
Mën naa nekk.
Mosoo gis ku ñoo jàpp ay gorom dëj leen ci ànd.
Dëgg la.
Waaw.
À 100%.
Man yéen laay waxal, ay jigéen ñoo xam ne guerre na ñuy indi ci kër gi.
Dëgg la.
Soxna si su ñemee wax.
Waxuñu boobu. Waxuñu boobu.
Dégg nga, rakk jëkkër ji kenn du ñemee wax, fitna na ñuy wax. Seeni pexe mooy ne coppet doomi jàmbur ànd ak moom dem.
Waaw, bu amul jàmm du jël jëkkëram daaw. Wuyu ma Adji Mass.
Yow waxuma ak yow.
Waaw.
Yow waxuma ak yow.
Prosper, dañu wax ci famille toxique. Mu génn ci teraanga yi, donc teraanga nekk na loo xam ne day yankal sëy.
Yow waxuma ak yow. Li may wax ñii xam nañ ko.
Dëgg la.
Ba Fatou Abdou yaa ngi sa téléphone.
Yow déglu nga baal ma père.
Ko déglu.
Li nga ci mën a gis wax ko moom. Fatou Abdou, lan moo dal ba mun a wax?
Dara, maa ngi wax.
Dara dalu ko, dafa maandu rek.
Da doon débat léegi
Da ngaa maandu.
Dafa maandu.
may ko
Soo maandu nga jóg dem.
Maandu ngir Yàlla la.
Su fekkee da ngaa maandu nga jóg dem.
Dafa maandu.
Mais non, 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 mënoo fee Maa ngi lay seetaan journal, maandu wuloo.
Dafa maandu.
Mais papa Cheikh maandu.
Parce que borom Touba maandu, maa ngi koy seetaan muy def journal. Day defante.
Ku am goro bu mel nii.
Dégg nga, dama lay seetaan.
Ku am goro bu mel nii, lu jàmm di amee ci kër gi?
Dama lay seetaan journal.
Papa
Di la seetaan seen show.
Goro bu mel nii.
Maandu wuloo.
Est-ce que dama xaw a sonn?
Mais dama ne da ngay wax.
Waaw, Tu es fatigué.
Waaw.
Dama ne yaa ngi xool kii.
Waaw.
Kii yaa ngi xool page bi.
Ku am
Yaa ngi xool page bi laa.
Dafa sonn.
Ku ñaan Yàlla am goro bu mel nii.
Waaw, léegi Non, non, déedéet, non, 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 déedéet, non, non.
Déedéet, kenn mënut a bokk ak moom.
Non, non, bàyyil noonu, non, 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 déedéet, déedéet.
Sànq ba tey naan ma wax ak yow Safia, bàyyi ma ma wax ak papa.
Waaw, non, non, man li ma lay wax ñëpp xam nañ ko. Yow ni ngay defanteeg waa soo kii, ni nga defanteeg waa
Goro bu mel nii.
Mais papa, mais
Waaw, goro bu mel nii.
Mais pourquoi tu veux pas la laisser en paix? Lan mooy sa problème?
Yow mënoo maa bàyyi.
Du ma la bàyyi.
Goro bu mel nii.
Goro bu mel nii.
Am goro bu mel ni yow doo ko doo ko bàyyi daw.
Yàlla ci
C'est
Léegi xam nga lan la, vu que da nga génn ci man.
Dama ne man daal li ma lay ñaan.
Vu que da ngaa génn ci man, bàyyi ma yeggaleeg Adji Mass, dama lay ñaan nga bàyyi ma.
Dinañu bàyyi nag parce que kii dafa
Lillahi wa rasuli.
Adji Mass day wax de, xam naa ni moom nga ragal instant yi, loolu mooy sa problème.
Dama ne.
Loolooy problème am.
Waaw, mais du déglu.
Loolooy problème am.
Dama ne.
Parce que kii dafa compliqué comme quincaillerie te moom moo plateau bi.
Wuy ma.
Dëgg la.
Yow papa, il faut nga toog déglu ndaxte dàqoo fee jóg taxaw kenn. Nit ñi wax.
Sofia.
Eh Adji Mass, bàyyi sama papa de, waxal rek nga bàyyi sama papa.
Sofia. Sofia.
Waxal rek nga bàyyi sama papa.
Sofia.
Ñëwal, waa papa, waa.
Sofia.
Waaw.
Sofia.
Naam.
Kii.
Waaw.
Xam nga kan laa amal affaire?
Kan?
Waati waawoon yi may déglu te moom mu dëkk fa. Daanoo fa ak ndaw ak ndomam.
Papa, ki danga ko xam.
Diggante kuli ngi jaan. Guy kuli.
Xam na ma nag.
Ah.
Kon jàkka.
Aha.
Nduttu.
Mooy réew mi de.
Ba kër xaali.
Ah, dafa dëkkoon.
Ba Njoogu Gay baabu mbedd. Kii xam nga ne tey su muccee Yàlla. Iba Mbaye bu Baye Mbondu Mbaye. Ñuuni Mbaye.
Fàtte nga benn
Zin. Kii xam nga ne tey su muccee Yàlla tey.
Fàtte nga benn kuli.
Nan dem ba ci biir.
Fàtte nga benn kuli.
Ah.
Fàtte nga benn kuli.
Waaw.
Kuli kuli dégloo.
Ku li dégloo tere.
Waaw, d'accord.
Aïcha Adji, on t'écoute.
Kii.
Ñëwal ma déglu la, ñuy waxtaan ci belle famille ni ñu mel par rapport seen goro yu jigéen ñi sonal leen lool ba duñu mën a sëy seen sëy yi comme il le faut.
Kaa ma yëgal la nag, xam na ma bopp bee crevette rek, mais li ma xam bëri na.
Elle n'est qu'un goutte d'eau dans le lac.
Ci noonu nee naa ko réew mi, nee naa ko newoon démb ak nii tey.
Du benn.
Mënul bokk.
Dëgg la.
Ndax li tax mënut a bokk.
Démb laa nekk.
La génération d'aujourd'hui.
Démb.
Yow démb nga fekkee.
Waaw, démb, waaw.
Te xam ci lu bari. Ñun tamit tey lañ fekkee, dinañ ci mën a wax lu bari.
Waaw, léegi doxal leen démb.
Ndax nag jamono bii tembe ay wujju peccorgo yu góor moo xew.
Waaw.
Ndax wujju peccorgo dañ koo xamoon ci jigéen. Waaw. Waaye léegi guddi yi ay wujju peccorgo yu góor moo am ci kër yi.
Dëgg la.
Ndax da ngay ñëw yow tey jii ànd ak sa jëkkër ci jàmm ak salaam. Mu dëkk ak ay doomu baayam bala ki doomi ndeyam. Tey doole yemul, ndax olof ni mu koy waxee, wërsëgu 1 heure du ñëw 2 heures, te wërsëg du moromu jàmbaar.
Dëgg la.
Ndax bu doon moromu jàmbaar, defe naa ni doo xëy di dang-dangi 6 heures du matin ba 18 heures nga daal di wàcc, doo wàcc aucune. Nit toog Yàlla di ko teral ci jëfam ak yéeneem ak jàmbaaram. Wax dëgg Yàlla. Ci noonu ñu lay teg charge yoo xamante ni mënuloo ko. Nga nekk xale, ngeen ànd ànd li nga xamante ni moom moo di nawle. Yéen ñaar la, yéen ñaar la considéré. Ndax mbëggeel est réciproque, comme ni ko tubaab bi waxee.
Nga ni?
Waaw.
Nga ni?
L'amour c'est réciproque. Réciproque. Wala réciproque.
Ay Sofia Diatta.
Ah, c'est réciproque kay, wax na dëgg.
C'est réciproque. Yaa ngi dégg.
Nga ni?
Tey ñu
Fatou Abdou Ndiaye jommi nga de.
L'amour
nga bëgg nit ki.
Ah.
Tey nee naa ko nit ñi taxaw pokoleeru ni du fi amee.
Dëgg la.
Daa di jël pikir ko pikiru wajaaj ak jon. Waaw.
Buñ la ko piqûre dootoo xamante foo nekk, ngay undi lewu.
Dëgg la, da ngay réer.
Di woote ndaan naan lu ne nga daal di ciy dugg. Yaa ngi dégg? Ba sa jëkkër paquet la ba nga jekk escorté la teg la à la poubelle. Nga xam ne lii du aar bi nag, xale yi danoo jekk ba mel ni Nefertiti. Moindre geste te xale góor yi fi mu ne danoo doxaat ba doxaan seeni takkandeer. Bu nu gisul jigéen takkandeer bi ne taxaw naan Day taxaw seen takkandeer bi naan ko mais Mass, est-ce que tu sais que je Fatou, est-ce que tu sais que je t'aime?
Dañoo bëgg jigéen, ndeysaan.
Xam nga. Léegi nag réglé ngay daal di def. Munoo ko da ngay far mbedd mu rëy tabax ci télécentre def unité 75 jël démb indi tay. Su la ko jaralee nag nee naa ko poko leer réew mi foofu la toll. Waaye nee naa ko sëy moom du bakkan. Li sama maam naan muñ ba am la nga bëgg. Waaye loolu nañ wax waaye waxuñu muñ ba dee. Wax dëgg Yàlla moo tax buñ koy def rek dañ koy def dans l'amiable nii rek, ànd nawle nii rek, muy neex toujours rek. Naqari na tuuti dinaa mel ni Volvo.
Nga daaw.
Waaw. Parce que tey jii xale góor yi ñoo teg xale jigéen ñi goitre.
Dëgg la, dëgg la.
Sonal leen wit.
Continuel.
Wax dëgg Yàlla boole ceeg di def la leen saf. Seeni sœurs yi di def la leen saf. Yaa ngi dégg ku góor ki di undi léwu di natt di natt dooleem ak defi yëf te góor moo bëgg découvrir ci ni ma ko sañ a wax génération d'aujourd'hui laa nekk man. Natte tey laa fekkee. Góor ñi ñoo bëgg a ibbi alphabet bi di lire. Munoo ci dara. Loo jekk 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 noo mel ni Nefertiti munoo fexe ba duñ découvrir. Il faut ñu lire A B C D ba Z. Kenn mënu ci dara.
Fa ñu yem.
Livre alphabet bi munoo fexe ba duñ ko lire te c'est pas ça. Yaa ngi dégg moo tax nag xale jigéen léegi maar mbir mi demee noonu dootuñu jéemati benn effort na te ndimbal na ca fekk loxol borom.
Papa nee na boo nekkee ci sëy da ngay muñ. Te muñ kenn du ko wutal àpp.
Non non, man duma muñ. Te it tamit nee naa ko ñu bëri bu ñu muñ. Wax dëgg Yàlla.
Yow kay bul muñ, bul muñ rek, bàyyi ñeneen ñi bëgg muñ muñ.
Waaw kay, nee naa ko muñ dafa am fu muy yem. Di nga muñ sax gaa parce que gor gu ci nekk gor nga.
Déet, taxawal fi nga taxaw rek.
Déedéet, bul dugg ci
Taxawal fi nga taxaw rek. Duma muñ nga wax.
Bàyyi
Looy daw?
Loolu la wax.
Waaw, looy daw?
Adji Mass nga wax de.
Dinaa déglu ma rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Yaa ngi rasu de.
Dinaa muñ mais pas koy muñ yi nga xamante ni nii dafa exagéré. Yaa ngi dégg. Bu la mayee jàmm may la si jàmm mais da nga ñëw fekk nekk sa jëkkër si jàmm ak salaam di undi léw ay di nga sëyal goro bi, di nga sëyal njëkk li, di nga sëyal tey xaritu njëkk yi, xaritu goro yi, lu nekk lu nekk lu
Waaw, maa ngi koy xool.
Ah, mais Sénégal la ñu nekk, sëy yooyu mënul ñàkk.
nekk lu nekk yoo xamante ni yu compliqué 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 mel ni kenn kay yére. Pourquoi ça? Ba pare dañuy dox seen ndaw, ñoom dañuy dem dox seen jamono ba seen jamono ràpp. Tey ñu ni ñoom dañuy ñëw ci suñu jamono enterré ci suñuy biir néegu sëy. Ndaxte am nga yow koo xamante ni sa càmmiñ la, tey jii bis boo mayul jabaram jàmm tey munoo fexe mooy stable. Da ngay may jabaram jàmm, on se dise la vérité. Mais léegi dañ koo teg ba teg ko ci affaire mystique parce que leer na ni yow tey jii yow sa càmmiñ yéen a bokk ndey ak baay, xam nga sa turu yaay nu mu mel, xam nga sa turu baay nu mu mel, daf lay jaral nga daal di dem ci xar fa fuufa yëngal sëy jàmbur bi, yëngal ko yëngal ko ba mu mel ni ay vague dans la mer. Xam nga du nekk ci jàmm, du nekk ci salaam. Boo paree yow déjà yaa ngi ñëw bëgg ay étage yoo xamante ni sa càmmiñ dina ci dox. Bu ko defee muy takk de gauche à droite, tey mu takk suba mu fase. Kan moo ko yóbbee? Il faut que aussi ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo di njëkk yi, rawatina wujju peccorgo yu góor yi, ñuy def lu baax. Mbir mi foofu la toll. Te it mbir suukaru koor yi dafa gën a indi li nga xamante ni moom moo di problème ci société bi. Ndax li tax mu daal di ko indi, da ngay gis léegi jigéen ñi, boo xoolee direct yépp jigéen ñi ñu ngi ci nekk ay femme battante, nekk ay femme de valeur, nekk ay femme de marque, nekk ay jigéenu jàmbaar yu bëri jom. Benn jigéen taanatul la main. Même jigéen ñi nga xamante ni tubaarikàlla dañ doon toog sax defuñu dara, nekk ay femme au foyer, tey jii ñi ngi toog ci seen biir kër, même bu dee ñetti dàll ak ñaari chemise, ay ñetti t-shirt sax di ko jaay ngir gagner ci li nga xamante ni moo di seen vie, ngir seen sutura ak seen sac. Natt jigéen mënoo taxaw tey nga ne lépp da nga koy wéer ko góor ki. Kon il faut que nga def le minimum, mooy que ni nga dem nga jéem a demal sa bopp, parce que indépendance dafa baax ci lépp loo mën a gis. Tu vois, mais ci noonu da ngay gis yu doy waar yoo xamante ni dañ koy teg ay charge, wala kii sëy si kii moo ëppale doole, kii ëppalewul doole, day feeñ. Te loolu nee naa ko du yëfi nit.
Dëgg la.
Natte ki mën defal, ki mënul toogal.
Indépendance mooy lan? Picc moom boppam.
Non, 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 non.
Luy indépendance?
Indépendance waxee ma ko noonu, c'est ça veut dire que ni nit ki maanaam da ngay indépendant.
Boobu ci naka?
Indépendant ci nan?
Ma waaw, maanaam picc moom boppam, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan.
Ah, man de man mënoo maa dugalee noonu.
Dama lay laaj.
Déedéet, mënoo maa dugalee noonu. Tu vois, noonu la demee. Sophia, moo tax ci noonu rek tubaarikàlla yi tamit ñuy gën a ñaaxaat sunu càmmiñ yi, sunu papa yi, sunu yëpp ñu daal di yërëm ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi te aussi bàyyi li nga xamante ni moom moo di benn nopp te jéem a comprendre que ni ba nga koy bëgg mel na nu nekk.
Papa aji mu ngi daw nag. Gëm naa ni moom moo ragal, damay dem ci Dalaa ragal nag, dalaa bàyyi xel.
Ba pare góor mi ngay changement bu doy waar, nu ko neex la ñuy mel, mënoo ci dara.
D'accord.
Xam nga kon jigéen ñi fatigué lañ tey tamit, goro yi tamit jéem a tamit wax dëgg Yàlla xam ni sukkur koor du force, parce que lépp moom la ñëpp di jooy. Ah, moom la ñëpp di jooy. Tey kii day sëy si jëkkëram am, tey kii sëy si jëkkëram amut. Mais ci noonu da ngay gis automatiquement li nga xamante ni mooy néewal doole bi ak li nga xamante ni moom mooy yéegal beeg wàcce bi mel ni ay balance.
Yow léegi su la neexee nga jox say njëkke, su la neexee nga bañ a joxe, yaa moom sa dërëm.
Ah.
Waaye ndax xam nga ne lenn am na. Ah, ba fase naa la gaaw na de ci gone yi.
Waaw.
Man de Cheikh Sarr, gis naa ku taxaw, ñu ne ko fase naa la, toj nopp bi. Ndey ji daw dugg ci biir néeg ba, daal di génnee kuur, ñëw fekk ko fi mu taxaw, dóor ko ko, yen ko, ne ko du génn, du sa jabar, sunu jabara, duggal ci biir néeg bi yow. Daal di kii, mu dugg ci biir néeg soxna si, daal di toog fatu ba ngoon, mu bàyyi, mu ne ko toogal, mu toog ba def une semaine, delluwaat ci biirum néegam toog.
Dëgg la.
Ma gis ku nu toj ab noppam, daal di dóor football, mu ki génnal, di nga génn kër gi, ñëpp na tekk, dugg cinéma.
Dugg fan?
Cinéma, jënd glace.
Toog seetaan.
Nu jàpp diri, jëlal say bagage, mu daw wuti oto, daal di indi. Nu bàyyi ba nu daal di kii ba génne la woon ca biir, génne ca kër ga yëpp, lépp nu génne ko ba dugg ci oto. Ndey yaama neex yi nekkoon ci koñ bi daan yekkal ab ay bool te seen goro di dee akub xiif. Ñëpp jóg yëndu ci oto bi, ñu tàggu tonte ba ne wër a jëdd nu wut ci.